Allahu alladi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Am mbégte di sant Yàlla buur bi subhanahu wa taala, moom mi dotti ci sunu kaw ñun ñëpp ay xéewalam, waaye ñun ñëpp ñu yëg ne xéewal gi gën a rëy ci yooyee xéewal mooy xéewalu alquran al karim. Yàlla nu Yàlla boole ci njabootu alquranul karim fii ci àdduna, Yàlla boole nu ci ahlil quran ci aalamil barzax, waaye mu boole nu ci njabootu alquranul karim yowma alqiyama, yowma la yanfau maalun wala banuun. Yàlla boole nu ci njabootu alquranul karim ci aljanna yu tedd ya. Di nuyu waa Tëngéej bu baax, képp koo xam ne génne nga sa kër nga toog ci ron tant wi, ñëpp dëppoo nañ ne jamono jii nuy wax képp ku toog ci beneen tant bu dul tantu alquran, yow mi fi toog yaa ko ëpp tiyaaba. Yàlla sunu borom nangul ñu ñun ñëpp. Waaye di jaajëfal bu baax sunu mbokk Serigne Massamba, xaadimul quraanil karim wa xaadimu kitaabi rahman, di wax tey dalal xelu wayjur yëpp ne sunu borom dénk na leen ñaara ngi nii ñu dénk ko seen njaboot. Ndax képp ku yëkkati sa doom di ko yóbbu ca daara ja, ñaar yi war nga koo bàyyee xel. Ki ngay jox sa doom mu nekk ku am alluwa, ndax danga ko koo jox pour mu jàngal ko, te loolee mën nañ koo seede ci jëmm ji.
Waaw, ñi ngi ñaan Yàlla kàddu, ñi ngi ñaan rek kàddu gi, maanaam ñi noppi kàddu ya ba mu des kàddu gi ñu déglu. Ñu ngi koy ñaan daal.
Jërëjëf, macha Allah. Ñaareel bi, sunu borom dogal na nit ku Yàlla dénk ay jikko yu tedd la, ndax léeg-léeg nga gis ku am alluwa ci téere bi, am xam-xam lool, waaye su jëfee rekk nga xeeb ko. Mën nañ leen seedeel jikko yu tedd yi nga xamante ne moom moo nekk ci moom. Dale ko ca yargate al imaam Shafii dafa waxoon ne awwalul ilmi al adab, xam-xam ga jiitu ca xam-xam ya mooy yar. Kon Yàlla na buur bi subhanahu wa taala sàmm ko ba mission bi nga xamante ne moom la ko sunu borom yen, mooy jàngal xale yi yar leen. Yàlla sunu borom defal ko ci tawfiq insha Allah, ba fépp foo xamante ne moom la yéeneem ak njortoom bëgg daara ji àgg fa, mu àgg fa. Daara ji ñu tuddee ko sunu maam, sunu sëriñ boo xamante ne képp kuy donga daara mosa aw ci daara doonte benn fan nga fa def, soo déggee Sëriñ Saliou Mbacké ñaanal ko rek moom moo la war. Di wax ne béppi daara bu nekk ci mim réew ak aduna bi, béppi araf buñ fa jàngale, yal na Yàlla defal ko ko leer ca aljanna, Yàlla defal ko ko ay dëkkuwaay ki tawfiq ca aljanna. Sëriñ yi fi aw bari nan lool, waaye ni mu meloon ak tout tànk néewu na nga dégg ku mel ni Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Yal na Yàlla yokk ay leeram ca bàmmeelam. Benn bind rek, waxtu wi xat na, moom la ñuy jël comme bind ñun ñëpp rek, mu nekk ab nafar ci ñenn ñi, mu nekk bind ci ñenn ñi. Moo di ne maam Serigne Touba dafa am wax ju mu waxoon, mu nekk dénkaane ci ku nekk ci ñun, mu nekk bayit boo xam ne ku ko mokkal foo toog rek di ko bàyyee xel. Dafa waxoon ne fa man araada al qurba min mawlaahu falyaqra al qur'ana la yansaahu. Dëkk bi wilaaya yi bari na, yoon yi bari na, pexe yi bari na, jubluwaay bi benn la, mooy jege Yàlla buur bi subhanahu wa taala. Koo fi yëkkati jox ko adiya, da nga njortu ne moo la gën a jege Yàlla wala moo xam yoon wi. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dafa waxoon ne képp ku bëgg a jege Yàlla, fa man araada al qurba min mawlaahu, képp ku bëgg a jege boroomam mu Yàlla, ñu foog ne mën nañoo dëgtal ay junni junni buntu, mu ne fal yaqra al qur'ana, na jàng al quran, laa yansaahu, te bum ko bàyyi, maanaam nay takkoo jàng alquranul karim. Laa yansaahu googee mel ni daf koo firriwaat ci beneen bayitam. Waaw, nee ne fa kullu ma tuhibbu an tamuuta fiihi fafalanna qabla an yafuuta. Benn magum arab daf ma mos a laaj lan mooy bayit bi nga xam ne liir nga ko te mu tënk dund doomu aadama. Ma ne ko benn bayitu maam Serigne Touba, nee ne lépp loo bëgg dee fekk la ca ne ca, loo bañ dee fekk la ca bu ca ne. Ku nekk ci ñun bëgg nga faatu fekk yaa ngi téye téere alquran al karim. Ku nekk ci ñun bëgg nga faatu mu fekk la ca daara ja. Kon nee ne del saxoo jàng alquran, del saxoo nekk ca daara ja. Kon way jur yépp nuy dalal seen xel ne leen daara jii nu andi seen doom ratewuñu te lajjiwuñu. Yàlla sunu borom barkeel leen.
Ñaari xale yi taxawoon fii, li ñu doon wax muy fal yaqra il qur'ana la yansaahu, daara dafa am ñu ko séq. Donga laa ngi ci daara ji, sëriñ daara baa ngi ci daara ji, ustaas baa ngi ci daara ji, wayjur baa ngi ca kër ga, dafa am lu ko war. Dama koy faral di wax ci ay tant yu baree bari ci réew mi. Sama engagement la te sama responsabilité la. Dama ne ku jëndal daara terrain, daara ju amut terrain nga jëndal ko terrain te Yàlla rekk tax, defoo ko ngir politique. Même soo nekkee ab politicien sax, soo koy defal daara ji def ko te Yàlla rekk tax, nga andi kayit bi ñëw ba ci sëriñ daara, nga ne ko sëriñ daara, kayit bii, terrain bii maa ko jox alquran, lenn rek laa ci bëgg, mooy jaay naa ko jëndee ko terrain ca aljanna. Giñ naa ci Yàlla ne sunu borom dina la jox aljanna joo xam ne arduha samawati wal ard. Ñaareel bi, giñ naa ne ku tabaxal daara, fekk daara ji mu am terrain rek nga tabaxal ko, wala njëgu benn néeg nga am nga ne oustaz res naa benn néeg, wala daara ji plan bi deuxième étage la wala troisième, nga ne ko 10 millions laa am, benn niveau bi laa res, giñ naa ci Yàlla ne jënd nga pale ci aljanna, sunu borom dina la ko fay. Ndax alquran ku Yàlla namuta fay du la ci def loo. Thumma awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina. Yàlla mooy seppi te tànn ci ay mbir nitam, mu may leen ñu def ci alquran. Am na koo xam ne li mu am ci ay milliards lakk jeexalu ko, waaye amul tawfiiqu jël junni def ko ci daara. Ñaara gi ñetteel ba wax naa ko, ñu bari gis nañ ko ci ay vidéo, sama engagement la. Ma ne képp kuy fay ndoxu daara, way juri yéen moom wax ji, année bi 12 mois la. Képp koo xam ne weer wi dafa dee, nga woo oustaz ne ko oustaz sëñ daara, mu ne la waaw, nga ne ko facture ndox mi maa koy fay, donte benn yoon la ci at mi, bés ba ngay soxla ndox yowmal qiyaama, sunu borom dina la ballal ndox yowmal qiyaama. Ku ko mën a def at mi yépp dee ko def. Nga ñëw ci sëñ bi ne ko facture ndox mi laa bëgg nga jox ma ko ma koy fay. Di wax ne door leen ko te tàmbali leen ko bés ni ki tey. Buntu tuyaaba yi dafa bari. Way jur yi dee leen koy xëccoo seen biir, wala ñi dégg kaddu gi te mën ko. Su ngeen ñëwee ba buntu daara ji di xeex nag ne ku nekk ne maa koy fay, ngeen lijjanti ko oustaz du ma ko fekkee. Di wax ne képp ku bëgg a mucc ci sawara, ñëwal ba ci daara ji, courant day lakk day reye, nga ne ko oustaz facture courant bi maa koy fay. Gis nga alquran ji, lépp luñ ci wax engagement la, sec la boo xam ne dañ koo signé, sunu borom da koy fay. Lu waay def ci alquran sunu borom fay la ko. Kon di wax ne daara ji bu ci kenn xeeb dara, lépp lu waay am waaxul ba ci daara ji nga def ko. Su fekkee relation nga am, demal ba ci kooku nga ne ko daara ja ca koñ ba amuñu terrain, wala am nañu terrain amuñu luñ koy tabaxee, dañoo bëgg nga jàppale ñu ca daara ja. Nit bul mos a jomb nekk ab taalibe di yalwaanal daara ji ba keroog ngay faatu. Looloy wane ne soo ko amoon ci sa poos nga génnee ko def ko ci daara ji. Sunu borom dogal na amoo ko, waaxul ak say tànk nga dem wëri ko ca ña ko am. Nekkal soldaaru daara ji, nekkal taalibey daara ji, yalwaanali andi daara ji, donge yi nekk ci jàmm, alif bu ñu jàng sunu borom di la ko fay ba yowmal qiyaama. Kon loolu mooy message bi nga xam ne dañ koy jàllale fépp ci réew mi. Dëkk yu bari, bërëb yu bari jàllale nañ ko fa, ñoom ñu nga cay góorgóorlu. Kon yaakaar naa waa Tëngéej, waa daara ji oustaz du ñu nangoo des gannaaw ci sama kàddu gii. Na ci ñépp ñëw ci daara ji, lépp lu daara ji manqué ñu def ko ngir sunu borom kese, ndax bu yowmal qiyaamee alquran su la ko sunu borom fay rek nga kontaan. Mbokk yi, Yàlla dafa dogal amoon nan yéene teel agsi, sunu borom def ay dog-dog ci yoon wi. Ba ca jiitu mooy jombul ku ma xam-xam ne gën naa sawaree nii, waaye bokk na ci li ko waral sama cofeel ci donga, ñépp xam nañ ko. Biig ci guddi dama tiim donga mu faatu faatu bu métti ci gis-gisu doomu aadama. Jombul xëy ngeen dégg ko, mooy xale bi faatu fële ca Mbaalin ginnaaw Mbuur. Xale bu jigéen la, benn poto bu ñu samp ci kaw daara ji moo daanu ci kawam, bopp bi xar. Yaakaar naa gis nga ko, mu ngi noonu.
Yàlla dogal ma dem ba tiim ko. Loole nag bokk na ci li xaw a rey yaram bi. Waaye di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, waxtu wi mu fekk ko fi jannatin aaliyatin qutufuha daaniya. Nu ngi sàkku ci oustaz après dong yi ñoom ñëpp ñu ñaanal ko. Di wax ne ñu ngi dénk mbooloo mi yëpp Alquran. Aleykum bil Quran. Lii Abdullah ibnu Umar moo ko wax, moom lay tëjee. Aleykum bil Quran, fa taallamuhu wa allimuhu abnaakum, fa innakum anhu tusaluun wa bihi tujzawn wa kafa bihi waa'idan liman aqal. Nee na maa ngi leen di dénk Alquran al Karim, maa ngi leen di dénk Alquran al Karim. Fa taallamuhu, xamlu leen ko. Bul yem ci yóbbu sa doom daara ji rek ne duma jàng. Wayjur bu nekk daa war a fer ijji, daa war a wàccee Alquran ba su ma nee mokkal na mokkal. Fa aleykum bil Quran fa taallamuhu, jàng leen ko, wa allimuhu abnaakum, xamal leen ko seen doom yi. Fa innakum anhu tusaluun. Su ngeen duggee bàmmeel, moom lañ leen di laaj. Bàmmeel ñeenti laaj rek ka fa am. Man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuka. Ñaar laaj yi lañ lay laaj bàmmeel. Kuy sa borom? Nga ne ko Yàlla, Allahu rabbi. Benn. Maa diinuka, luy sa diine? Al islaamu diini. Ñaar. Man nabiyuka, kuy sa yonent? Nga ne ko Muhammadun rasulullahi nabiyi. Muy ñett. Ñeenteelu laaj bi, maa kitaabuk, lan mooy sa téere? Mooy Alquran. Te giñ naa ko ci suuf sépp ci réew mi, képp ku deful woon ak nen nag Alquran, bu yawmal qiyaame Alquran ab jëmm la bu Yàlla di taaj di ko présenté jaam yi. Dinañ ko présenté nit Alquran jàkkaarloog yow ne la waa ji jotuma koo xàmmee ndax gisuma ko woon fenn ci àdduna. Kon wa allimuhu abnaakum fa innakum anhu tusaluun wa bihi tujzawn. Te ci Alquran ngeen di duggee aljanna, di ko jàng, di ko jàngale, di ci def seen alal ci daara ji guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Kon lii moo nekkoon kaddu yi nga xam ne moom lañ ci doon barkeelu, di soññ suñu bopp, di leen soññ téere bii, jafandiku ci, ngoy ci, bëgg ko, sopp ko, ndax téere bii Yàllaa ko njëkk bëgg. Alquranu ahabbu ila Allahi min alsamawati wal ard wa man fihin. Alquran la sunu Borom gën a bëgg asamaan ak suuf ak képp kuy dox ci diggante asamaan ak suuf. Maa kaana min sawaabin fa min arrahmani, wa ma kaana min xatain fa min nuqsaani. Salla al ilahu ala annabiyi wa alihi, ma labba mulabbin aw tahallala muhrimu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Macha Allah, tabarakallah.